Lu mësta am ci weeru février, Welma Valentin Day, une promo haut de gamme: benn ceinture, benn montre, benn générique kids, manucure pédicure à 35 000 francs CFA, pack argent. Ñaari chemise, benn montre, benn ceinture, benn boîte parfum Grey Mountain à 75 000 francs CFA, pack premium. Benn parfum Oud Highness, benn montre, benn boîte à bijoux à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn paquet sous-vêtements, benn paquet caleçon 100% coton, benn montre, benn porte-monnaie noir à 35 000 francs CFA, pack bronze. Benn chemise, benn montre, benn générique tondeuse professionnel Nova à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn chemise, benn boîte à bijoux, benn ceinture, benn lunette plus étui, benn montre de classe à 58 000 francs CFA, pack sargal. Benn montre, benn lunette de vue blanche, benn boîte à bijoux à 105 000 francs CFA, pack platinium. Benn montre de classe, benn lunette, benn porte-monnaie noir, benn parfum Eau de Highness à 72 000 francs CFA, pack premium. Benn montre, boîte à bijoux, benn porte-monnaie noir en cuir à 50 000 francs CFA, pack argent. Le mois de février, mois plein d'amour. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 15 février 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi. Ma ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mama, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la lundi 15 février 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka 14 février démb bi?
Waaw, xam naa tëdd nelaw rek. Xam nga ñun moom bon ay Baye Fall lañ, ay taalibe lañ, tëdd nelaw rek.
Bàyyi leen lu ñu wax rek ngeen ne Baye Fall lañ.
Demoon ceet ñëpp si, xam nga rek, amoon match de gala football, ñëw kaw rek kaw rek ba tëdd sax nelaw faf, yaa ma gën a xam. Mais nag xam moom fi 15 février, 14 février moom, dégg naa ndem si yàlla sëñ seexu kii ki dëkk fii Sagne Bambara Mouhidine di si expliqué. Xam nga rek, nekk na bés boo xamante ne daal jullit yi sax dañ koy féete te chrétiens yi sax maanaam duñ koy féete asikam nag. Waaw, mu nekk daal, xam nga Sénégal moom mëri moo leen yóbbal li ñu naan roy dàq la ñuy def, mais daal il paraît que daal maanaam du bés boo xamante ni tey maanaam jullit war na ko féete.
Yaakaar naa ne bés la boo xamante ne ni suñu mbokku chrétiens yi ñoom ñoo ko moom, waaye sénégalais yi ak musulmans yi ci lu ñu dugg rek yaa ma gën a xam, ñoom dañu siy dugg ak kaf, dañu siy dugg ak fo ba sax mu ëpp leen doole. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci combat bi war a dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang numéro 2. Mu war a nekk combat boo xamante ne ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na bët bu ñu lay xoolee te am na fu ñu lay xaar. Tapha Tine pour daan Boy Niang nag, physiquement mi ngi koy entraîné di ci rey boppam, mais boxe itamit mi ngi ciy gën a rey boppam.
Entraînement intense physique boxe, loolu la journal bi bind rek. Mu mel ne nag Tapha Tine nag tey mu ngi si li nga xamante ni tey moo ko war a mun a may ndam, moo ngi ci muy entraînement bu wër te wóor, Omar, parce que tey boo ñaa ku war a bëri rek moom maanaam di nga entraînement lu wër te wóor. Mu mel ne nag Tapha Tine nag maanaam dafa pare ngir lépp, pare lépp ngir rek daan ki nga xamante ni tey moo di Boy Niang, Omar.
Waaw, loolu nag Boucar Ndour moom mooy li nga xamante ne ni moom moo ko war, parce que boo xoolee Tapha Tine ci làmb ak tolluwaayam ci làmb, ñu bari bu ñu ko ñàkkee sax xaw a jox cër ni mu taxawee la ci làmb, te am na taxawaay boo xamante ni war na koo taxawee moom.
Waaw, am na taxawaay bu mu war a am ci làmb rek, Omar. Tey ñi ko lépp ñëpp di taxé rek ko wax mu ne Tapha Tine tey ñi koy daan ñëpp buñ ko jàppul si galaat duñ ko daan. Kon nag pour man tey dafa jot tey mu def lépp lu mu am, lépp lu mu mën def ko si galaat tey, parce que Tapha Tine tu sumee ko rek nga ne accam fu mu sumee ko di nga gis ci moom forme physique boo xamante ni tey macha Allah yor na dayo mbër. Kon nag li si des yaakaar naa ne lu ñu war a mën a compléter la rek, lu ñu war a mën a sàkku la, waaye tamit lu ñu war a mën a wuti la tamit, waaye tamit lu ñu war a mën a gëm la. Te yaakaar naa ne to loolu moom Omar xëy na bu si nekkee tey li ko dese si carrière am maanaam mën na see am lu ko neex.
War na cee am lu ko neex, ndax mi ngi bëri xale boo xamante ne nii Boucar 2009 ba 2021 dafa rampe daan ay moroomam, malgré am na ci ay défaite, waaye dafa rampe jaar ci yoon bi nga xamante ne ni yoon bu metti la, bëri na ay moroomam yu fa jaar échec, mu aw fa réussir. Kon xale la boo xamante ni jar naa jox cër. Ba tey ci journal ba suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci Fallou Ndiaye, promoteur de lutte. Ginnaaw bi Sénégal tëjee ay buntam, moom dem na ba ci diwaanu Gambie yóbbu fa làmb moom.
Waaw, yóbbu fa làmb rek. Mu mel ne nag moom Fallou Ndiaye li muy xam ne rek mooy ko ne maanaam tey ndax maanaam tey nee na daal làmb ji maanaam day risqué jóge Sénégal dem Gambie, te dafa mel ni sax looloo am jamono ji tey, parce que gis nañ ne ñu bëri tey ñu ngi tëgg ay journée di ko tëgg foofu noonu tey. Waaye nag dafa mel ni tey maa xëy na maanaam tey moom tamit bokk na si Sénégalais yi na ma dem tëgg foofu noonu. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne Gambie jamono ji, Omar, ñu ngi tëgg seen i mbapat, te yaakaar naa ne tey mbër yu bëri tey ñu ngi siy gis seen i bopp, Omar.
Waaw, yaakaar naa ne Boucar li lay jaay yow yaa koy jaay. Làmb ci réew mi war naa mën a ne, parce que am na ay activités yoo xamante ni mi ngi commencé lii dajaloo Sandaga.
Ak liy dajaloo ci yenn marché yi, góoma ni sax mën naa dajaloo ak Adrien Senghor wala gaal gi wala Ibama.
Mënul daj si làmb, Omar, mënu fa dajaloo. Waaye nag li leer ba leer rek mooy ko ne tey au moins sax bu ñu ubbi woon si àll bi sax, mbër yi mën a dem foofu, mën a compétir sax, mën a daan seeni doole, parce que tey yaakaar naa ne tey li yor licence simple moo ëpp li yor licence avec frappe, Omar. Te loolu yaakaar naa ne tey waroon nañ si war a gën a mën a bàyyi xel. Waaye nag gis nga ko rek, xam nga Sénégal moom yaa mu maanaam ku si nekk rek sa intérêt, maanaam fa ngay xëcc di fa jëmale daal. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne làmb ji moom jamono ji tey Gambie mu ngi tëgg, ay mbër ngi jóge fii tey di wàlliyaane di dem foofu noonu di bëre, mu métti loolu nag, condition yi métti loolu, parce que tey mbër bu war a jóge fii tey war a dem ba Gambie bëre fa tey rek, Omar, lu mu dee dee tey di nga yor benn 30 000 sa poche wala benn 50 000, parce que di nga passe aller retour, yàlla na boo ànd ak nit, sarax yi nga war a def ak yeneen ak yeneen. Kon yaakaar naa ne daal war nañoo war a mën a trouver solution pour ubbi làmb ji fii Sénégal, gars yi mën a bëre.
Ku ne xam na ne moom Fallou Ndiaye mi ngi woon ci diwaanu Gambie ci semaine bi ñu génn. Laaj nañu ko nag ndax li mu gis Gambie satisfaire na ko am déet.
Waaw, li mu gis Gambie satisfaire na ko am déet, parce que demoon na fa barki démb ci face à face bi Gab Jamaïcain doon organisé foofu noonu. Waaye tamit bu ñu jógee foofu noonu, Gambie moom ñoom seen activité ubbi nañ tey, ñoom seen journée ñu ngi tëgg. Kon yaakaar naa ne tey ku am bés boo ko fa tëggee, maanaam am noo ko fa tegee tamit, yaakaar naa ne tey di nga ci am réussite, Omar.
Leneen li nga xamante ne ni laaj nañu ko mooy gis na ni pandémie bi moom lu mondial la, mi ngi ci àdduna wërngal këpp, te taxul waa Gambie ñoom ñu ngi organiser. Lan la gis ci loolu?
Waaw, taxul waa Gambie ñu ngi organiser. Problème bi mooy rek maanaam pandémie bi, même bu nekkee mondial tamit, Omar, tey maanaam feebar day am, feebar yoo xamante ne ni tey, Omar, tey maanaam tey ni muy méttee Europe tey du ko mën a méttee Sénégal, ni muy méttee tey Europe tey du ko mën a méttee tey Gambie, parce que tey maanaam tey nit ñi bokkuñu, yaram yi bokkuñu, tey système immunitaire tam bokkuñu. Tey nit ko ñuul tey yàlla moo leen dimbali, suturaal leen ba seen yaram dëgër par rapport ak yenn feebar yi, tey mënu leen lor par rapport ak tey ni mu mën a loree tubaab. Tax na rek tey Gambie tamit bu fekkee tamit dëkk bu ndaw la, tey doo jël sa économie, Omar, di ko hypothéquer wala di ko sacrifier ngir Europe boo xamante ni tey seen bopp lañ nekkal. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Kon yaakaar naa ne tey nit ñi war nañoo war a mën a xoolaat naka la ñu mën a def nga, Omar, ngir maanaam tey nit ñi maanaam ubbi activité yi, nit ñi dem liggéeyi.
Journée bi nga xamante ne nii organisé na ko foofee ca Gambie moom Fallou Ndiaye, laaj nañ ko itamit ndax président su Reug Reug moom mun na ko confirmer, mu nekk loo xamante ne question la bu mu répondre moom.
Waaw, nee na Reug Reug dina ñëw, dina teew, waaye tamit mu ngi invité ñëpp rek ngir ñu ñëw teew foofu noonu nga xamante ni tey moo di Fass Ndiaga Thioye, parce que fa la bëgg a organiser maanaam journée boo xamante ni tey journée lamb la bu mu fa mën a organiser, mu war a nekk si 2 jours, Omar.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu am solo la, Boucar. Waaye écurie bi nga xamante ne nii moom mooy écurie Pikine Mbooloo, écurie boobu fa la ñoom Yaawu Jaal nekk, fa la Cobra numéro 2 nekk, Mamballa numéro 1 fa la nekk. Ñu am lu ñu seetlu ci écurie boobu, ñu ne écurie boobu bu njëkk da doon nekk ci kaw, parce que ci lañ doon woowee Mamballa borom top 5. Ñu dem ba mu yàgg écurie boobu commencé waat baissé, ñi naan dafa am ay jinne, waaye man yaakaar naa ne Boucar, jinne yi moom ñàkk entraînement da cee bokk.
Waaw Omar, écurie boobu noonu nag, Omar, mooy écurie bi nga xamante ni tey fa la Tyson jógee, Baboy, Eumeu Sène, Boy Sey ak Cek bak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey écurie boobu lañ nekkoon tey bàyyi ko jamono boobu noonu. Pikine mbooloo rek nga daan dégg, Omar. Waaye jamono ji nag ñi fa des ay xale leen, ay jeunes lañ. Waaye nag li leer ba leer rek mooy ko ne maanaam nañ gëm seen bopp rek, Omar, parce que mbër maanaam da ngay gëm sa bopp ngir maanaam yéeg fi nga bëgg a yegg. Donte nag tey ay xale fa des, ay champion ko si mel ni Cobra ak Mame Balla, ay xale yoo xamante ni tey ay xale yu ndaw lañ tey di góorgóorlu nag, laaj jàppale, waaye tamit war a góorgóorlu tamit, war a gën a jaayante, parce que làmb ji moom lu nooy amu si lu ngi naan nag ay jinne ak yu demee noonu moo am fi seeni écrit. Waaye yaakaar naa ne moom, Omar, jamono ji moom jinne moom fépp la am. Waaye mbër bi, ni ma la ko waxee rek, yaa gëm sa bopp, am xam li nga bëgg, xam li muy laaj nga def ko, Omar, en plus nekk si.
Leneen li nga xamante ne ni mi ngi ci biir journal bi, ci boobee écurie, ki nga xamante ne ni moom mooy Pala Diop, di cadre ci écurie bu Pikine mbooloo, nee na li ñuy wax naan dafa am ay jinne moom loolu amu.
Waaw, Pala Diop ak Pape Diop Boston ñoom ñooy ay cadre ci écurie boobu noonu, wala ñoom ñoo jiite écurie boobu noonu. Pala Diop nag moom nag li muy xamal que ne rek mooy que ne maanaam écurie boobu moom nee na daal nañ reconnaître nañ ne maanaam seen niveau dafa baissé, Omar, baissé bu baax a baax a baax. Mais ay jinne ak yeneen yeneen ñuy wax moom jàpp na ne loolu mu amu fa, Omar. Xëy na daal si baisse de forme daal la écurie bi nekk jamono jii nii.
Waaw, loolu nag sax nag ak wax yooyu dafa mënul ñàkk ci biir mbër, parce que mbër, Boucar, ak ay gëm-gëmam, mbër ak ay principe am. Ousmane Gandigal mi ngi wax ay adversaires yi nga xamante ne ni ñoom la bëgg a bëreel ci saison bi. Bokk na ci Brise de Mer, bokk na ci Tafa Boy Bambara.
Bokk na ci Brise de Mer, bokk na ci Tafa Boy Bambara. Moom Ousmane Gandigal, ginnaaw dernière sortie bi mu def moom ak Pàccam bu Mbour, ñu niiloon comme bëre combat bu méttee méttee méttee. Moom nag jamono ji nag Brise de Mer la bëgg a laaleel wala Tafa Boy Bambara ngir gën a mën a wone boppam, Omar.
Waaw, yaakaar naa ne nag ñaan ñooñu mu cité, bu fekkee ne nangu nañu ko may chance, Boucar, combat la boo xamante ne ni combat la bu jaadu ci moom, parce que nag xale la boo xamante ne mi ngi wane boppam bu baax a baax a baax. Mbër yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Thiès, Mbour, Diourbel, ñu ngi waaj a am nag loo xamante ne ni ñu ngi koy former.
Waaw, ñu ngi leen di waaj a former rek, muy Bamba rek, Bamba mi nga xamante ni tey moom moo jiite FILS ak li nga xamante ni tey mooy maanaam tey bokk ci ARTP. Moom nag li muy Prôné wala lii liggéeyam jamono ji mooy que ne di fexe rek mbër yi di am ay formation yu ñu leen di defal yoo xamante ni tey saa mu nekk garde rapproché, li si ëpp moom lañ leen di defal. Omar, moom mel ne nag jamono ji nag diwaanu Mbour, Thiès, Diourbel daal fa lañ bëgg a dem, parce que tey formé nañ déjà lu tolloog 50 lutteurs. Yaaw jàll si la bokk, Tidiane Faye ak Mamor ak yeneen ak yeneen yeneen mbër yoo xamante ni tey si leen bokk. Am na nag ñu si am chance jot a commencé liggéey, ñeneen ñi tamit maanaam tey ñu ngi wut, ñeneen ñi digg nañ leen liggéey, waaye daal li leer ba leer, ñoom ñu ngi def les premiers pas muy wutal mbër yi au moins benn qualification.
Boucar, yaakaar naa ne initiative bi, xaw ma kan moo ko jël, mais kii ku jara tàccu la, ku jara applaudir la, parce que nga fekk mbër mu toog di yaakaar ci làmb rek, nga wut beneen métier dugal ko ci boppam. Yaakaar nañu ni yow yaa ngi wàññi li nga xamante ni moom mooy taux de chômage bi. Ci tuusu journal suñu làmb mu daal di indi Moussa Ndoye, ne Moussa Ndoye très sollicité.
Moussa Ndoye très sollicité, moom nag Moussa Ndoye jamono ji nag nit ñaa ngi koy wax rek, parce que depuis combat ak ki nga xamante ni tey moo di Garga Mbossé, gisaat ñu baleen ma, gisaatuñu ko ba tey moom Moussa Ndoye. Waaye nag li leer ba leer rek mooy ko ne nit ñi namu nañ ko lool lool lool, bëgg a gis mu takk ngemb.
Waaw, yaakaar naa ne xale la boo xamante ne ni Boucar, bu tuusee mu neex, bu bëriwee mu neex. Ama Baldé, combat am ak Modou Lo, le combat di combat royal, fi mu toll nii moom ba tey mi ngi làqatu.
Ba tey mu ngi làqatu rek moom Ama Baldé rek. Fi mu toll nii daal dafa jàpp ne combat bi liggéey liggéey lay laaj, ba tax na mu ngi ci. Kon nekku fi daal di jéem a feeñ ak lii, moom daal mu ngi diggante dindi yeeg saal yi ak këram, tëdd daal di làqatu di entraîner moom Ama Baldé, Omar.
Leneen li nga xamante ne ni gis nañu ko muy Mame Balla no recul, ginnaaw bi mu demee nekk ci tukkeem bu yàgg, ñibbisi nag ci diwaanu Sénégal, bëgg-bëggam yëpp mooy bëre ak Lac Rose bu Fass.
Bëgg-bëggam mooy bëre ak Lac Rose moom Mame Balla no recul borom Angleterre. Jamono ji nag Lac Rose daal la teg bët rek, tongali ko bëgg a bëre ak moom. Mu nekk nag combat bu jaadu, combat bu neex boo xamante ni tey bu ñu ko tëggoon combat coow lay doon, parce que ñaari mbër yëpp ay mbëru coow lañu, Omar.
Jamaïcain organisé na face to face am foofee ca Gambie.
Waaw, foofu lay sa Gambie moom Jamaïcain rek, samedi bi passé la doon organiser benn face to face diggante France ak Leket rek. Yaakaar naa ne face to face boobu noonu nit ñi gis nañ image yi fi nga xamante ni tey moo di Lutte TV, Omar.
Naaru Sokaas ni ngi jaabante diggante seen Dakar ak Gambie, ndax Dakar ak Saint-Louis, parce que nag moom ndar-ndar la.
Moom ndar-ndar la moom Naaru Sokaas rek, di jaabante diggante Dakar ak Saint-Louis rek. Kon yaakaar naa ne loolu moom maanaam di dem des fois daal di xool famille bi des yi baax, Omar.
Sàkkal perdu pour la lutte.
Waaw, Sàkkal nag Omar, ñu ko gis loolu loolu. Su ma juumul man depuis combat am Fatick laa ko gëj a gis ba tey, Omar. Moom Sàkkal xamuñu si lu mu ne, waaye daal li leer ba leer mooy ko ne amateur yi daal nit ñi gën nañ ko gis ci làmb ji.
Sàkkal ci ay combat Gaston Mbengue la doon ëpp lu muy bëre.
Waaw, da doon bëri Gaston Mbengue lu bëri, waaye man daal su ma juumul daal Fatick laa mujjee gis mu bëri. Dama xamatul ndax combat am ak Paul Maurice la woon xamuma daal, waaye daal Fatick laa ko mujjee seetaan daal combat am, waaw.
Yaakaar naa ne kon maama leeral tey loolu rek la woon.
Waaw, loolu la woon rek. Di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp rek, di nuyu Moustapha Cissé ah depuis Sandaga, borom Ruqu Montre, di nuyu nag laay bu dee borom Sandaga, kenn du moom, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Cissé ngan borom Lat Menge, Issa sama waaj ah si Sitor Sène sama grand mu Diouf sama Thomas Boucar, maa ngi koy bëgg di bëgg Leyti Sène sama waaj na mu naa ko lool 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 ah Madou Sène Mbelu ngi Maam Wali Fakman. Tey nag sama jigéen day anniversaire Fagey ah borom caajaay, di ko naan yow loo dund doyul, ku baax. Waaw, jigéenu Omar Youm boobu noonu wala jàmbaaru Omar Youm bi rek nu ñu ko mën a waxee, Omar Serigne Ndiour bu Osod Omzo bu Garga, gaa yëpp vraiment bu ñu limee rek duñu motal, waaye gars yi commenté yëpp, Cheikh Bass borom Kër Massar, gaa yëpp Omar, waa Gambie tamit Omar, nga xamante ne dañuy dund làmb. Barki démb tamit làmb ji fa amoon na coow, mais daal ñi ngi ñaan rek nit ñi daal gën a fair play, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom mbër yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bëgg làmbay tax ñu jóge fii di waliyaane di bëri ji. Kon nañ fexe rek def ko si jàmm ak salaam. Mu mel ne nag tey Omar tamit yaakaar naa ne le 19 bi ñu jëm wala muy vendredi rek tegaat nañ fa 1 million fële sa Gambie. Lowens production ñoo ko teg, Momo Ngom moo fay nekk ak Mbor Ngom, teg fa 1 million mbër yi vendredi incha Allah, benn drapeau. Kon yaakaar naa ne tey champion yi war nañu fa mën a dem rek laale waat tantuwaat seen chance, Omar.
Yaakaar naa ne am na solo trop, Boucar. Bu réew mi tëggul, beneen réew bu tëggee mën nañoo dem bëri ji. Comme réew mi moom dañoo bëgg a téye làmb ji bi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Lu mësta am ci weeru février, Welma Valentin Day, une promo haut de gamme: benn ceinture, benn montre, benn générique kids, manucure pédicure à 35 000 francs CFA, pack argent. Ñaari chemise, benn montre, benn ceinture, benn boîte parfum Grey Mountain à 75 000 francs CFA, pack premium. Benn parfum Oud Highness, benn montre, benn boîte à bijoux à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn paquet sous-vêtements, benn paquet caleçon 100% coton, benn montre, benn porte-monnaie noir à 35 000 francs CFA, pack bronze. Benn chemise, benn montre, Benn générique tondeuse professionnelle Nova à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn chemise, benn boîte à bijoux, benn ceinture, benn lunette plus étui, benn montre de classe à 58 000 francs CFA, pack sargal. Benn montre, benn lunette de vue blanche, benn boîte à bijoux à 105 000 francs CFA, pack platinum. Benn montre de classe, benn lunette, benn porte-monnaie noir, benn parfum eau de Highness à 72 000 francs CFA, pack premium. Benn montre, boîte à bijoux, benn porte-monnaie noir en cuir à 50 000 francs CFA, pack argent. Le mois de février, mois plein d'amour.